Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Ñu deful dara, waxuñu, ñu jàpp leen, jël booy bi dugal ci kaso bi. Jël booy bi dugal ko ci kaso bi ndax dafa reetaan ci benn, dafa commentaire reetaan. Waaye yéen, lii Sénégal dañ koy lijjanti ba kañ? Ñu ne Macky Sall moom nii lay demee rek ba kañ? Sama gars yi, nañu waxante dëgg quoi. Benn instant, ah, police bi ñu jël jox leen ko ak gendarmerie yi du pour ngeen topp nit ñi nga xamante ni dañoo toog di xeex pour réew mi, wala dañoo jàpp seen jàmbur, wala dañoo bëgg benn politicien rek, dañoo jël benn leader ñu bëgg ko rek. Ñii di ci ñàkk seen liggéey, ñii di ci ñàkk seen bakkan, xam nga, ñii di ci ñàkk lu ne. Ñu waxante dëgg, amul leen lay ba noppi dem créer lay. Saa yu ñu leen laajee nu ngeen yoree réew mi, alalu réew mi, fu ngeen ko def, ngeen ni lu mu doon dem bañ ko doon bës. Te yéen yéen a créer problème boobu. Maanaam nit ki day créer cas ba noppi di jël ci cas boobu di ko defee arme de guerre boobu. Noonu moo saful Sénégalais yi. Dem leen wuti leneen. Yàlla xam na ko, billaahi. Man gars yi saaga Adji Sarr, ñiy saaga Sonko sax ak Adji Sarr, wala gars yi daan nekk ci groupe yi, xam naa sax ñu ngi ci groupe yooyu ba tey, def seen groupe bu WhatsApp naan Sonko Adji Sarr. Ñooñu sax, maanaam groupe yooyu yëpp dama cee rocc sama bopp. Da ngay jékki-jékki rek gis sa bopp ci benn groupe Sonko Adji Sarr. Xam naa nag dañuy am lu leen metti buñ la gisee ngay def live, ñu jël sa numéro dugal la ci groupe, yaakaar ni yooyu saf nañ ma. Damay ñëw yàq leen lu mel na xeme ba ñu mer génn ma. Waaw, damay dugg rek yàq leen lu mel na xeme, ñu daal di mer génn ma ci groupe ba. Yéen kay amul, da ngeen am fit di bandi bandilu di jël yéen festival, da ngeen ñu jël numéro téléphone jàmbur, dégg nga, dem dugal ko ci groupe, ndax kii maanaam bu ngeen ko dugalee foofu di xas Sonko, da ngay ñaam lu lay metti. Fekk na xam nga ku leen ëpp doo, ku leen ëpp bopp, ëpp leen pexe, ngeen dugal ci groupe boobu noonu. Mais en général dañu may génne parce que su ma leen tontoo tontuwaat rek, dañuy gis seen bopp. Waaw, ma ne xanaa yéen du ngeen ay góor? Góor Yàlla dëgg kay du def loolu. Doo jël nit dugal ko ci groupe ba noppi bëgg ko naqaral, dégg nga, mu ñëw dóor ay position, nga mer génn ko. Dégg nga, ñu toogaat ba mu yàgg, ñu ñàkkaat jom, dugalaat la, indiwaat Sonko Adji Sarr, Sonko Adji Sarr. Yooyu sax dañoo yooyu noonu, groupe yooyu sax, maanaam dama cee maanaam dama dugatul sax ci groupe bu WhatsApp faf. Waaw, parce que man yaakaar naa liggéey bi ma ci doon liggéey man mate na. Waaw, bi ma jàppoon ne liggéey naa ko ci mate na quoi. Man yaa jàpp naa loolu quoi. Man jàpp naa ne liggéey ba mate na. Waaw, kon jaratul ñuy continuer live yi ñuy def nii sax, day jékki-jékki mu arrêté. Noonu la woon, àdduna noonu lay demee. Waaw, live day jékki-jékki rek mu disparaître, ku ne jaar na le léew mi ñu nekk ci leneen, parce que kenn ku ci nekk xeex ba ngay xeex ba nga koy dëgmal. Parce que boo xoolee Macky Sall, am na ñu àndoon ak moom doon xeex, dégg nga, mais tey ñii jaar nañu ne, ñee jaar na le. Xam nga li ma la wax, ñii jaar nañu ne, ñee jaar na le, ñii wa ngi ànd ak moom ba léegi, ndax xeex bañ doon xeex nañ ko commencé woon, doon nañ ko xeexee fii, kenn ku ci nekk jaar fee, jaar ci réseaux sociaux yi xeexal Macky Sall. Waaye léegi ñooñu xeexalatuñu pili Macky Sall. Waaw, parce que jàpp nañu biñ ko falee ba noppi pare nañ ci daal. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom duñ ci mës a bàyyi, dañ ciy ngoy rek, muy baax ñuy ngoy, muy naqadi ñuy ngoy, ñuy gis ay tappale ñuy ngoy, parce que xëy na ñoom noonu la ñu gisee àdduna quoi. Loolu kenn mënu ci dara, loolu kenn mënu ci dara. Waaye population bi liñ koy teg moom moo dem ba maar ci Macky Sall. Loolu laa bëgg nga xam ko. Xaw ma ko ay plainte yu jóge, xaw ma fu, xaw ma fan la jóge ci xaj yooyu noonu, tiitaluñu. Ñëw leen rek, lu ngeen am indi leen ko. La ngeen amoon yëpp mooy da ngeen ñëw fekk ku leen ñu wax dëgg, ngeen dàq ko ba noppi. Bi ngeen ko dàqee ba noppi, mënatu leen, Sénégalais yi di ko gën a bëgg, dégg nga, ngeen commencé nag di ko sosal. Ay kii Almadi 2 lañ doon njëkk a def, bëgg a jox dil ba Diop Sy, mais xam naa scénario ba Diop Sy du ko mën a def, parce que boo nekkee kàccoor di bëgg a fenaat nit ñi, nit ñi duñu ko gëm. Ñu ni boobu baaxul. Ñu génne fi ay femme naan benn jëkkër ak jabar couple, naan waaw Sonko daf ñoo toroxal, Dafa yow sàcc suñu lii, sàcc suñu laa, dégg nga, boobu doxul.
Net Bi TV.
Léegi ngeen créé ay cas. Léegi ci biir loolu ngeen créé cas boobu noonu ci ngeen demee ba téye passeport jàmbur. Cas boobu noonu ci ngeen reyee ay Sénégalais yu dul jeex. Cas boobu noonu nag ci ngeen blessé ay Sénégalais yu dul jeex. Créé cas léegi nag pour téye ko, def ko comme ngànnaay. Te cas bi lu tax saful Sénégalais yi mooy Sénégalais yi dañoo xam ni cas bi lépp ay fen la. Loolu moo leen dal. Créé cas nag léegi fu ñu leen laajee fu ngeen dugal alalu Sénégalais rek ngeen di Sonko lu mu doon dem, lu mu doon dem ba ñu bës ko. Ay waa ji, réew mi daal moo neex. Dégg nga, yow foo dugal alalu Sénégalais yi, da nga ni pare nga defar nga goudron ba mu pare. Mansour Faye Sall ne ndoxu Ndar mbale def na fa 7 milliards, mooy bu gànjol ba. Dégg nga, mu ni def na fa 7 milliards, te boo xoolee see mësul changé, 500 000 sax demu ci. Dégg nga, léegi nag ngeen ni non, léegi nag Sénégalais yi nag ñu ngi ñuy nand parce que am na koo xam ne mi ngi génn suñuy secret te Sénégalais yi ngi koy gëm. Léegi nag ñoo leen ñu créé cas, fuñ ñu laajee rek ñu ni Sonko, Adji Sarr. Télé bu nekk, télé yi sax, miiru télé yi bu ñu ak saal yooyu ñu leen ñu woo, bu ñu mënoon wax dañ leen ay waay sama gars yi adada doy na. Miir yi laa wax de ak micro yi. Xanaa nag dinañ jékki-jékki, non, di nga fi jékki-jékki gis fi micro bu wax nag nekk waaye yéen nag Benno Bokk Yaakaar nag adada nag yéen nag wax dëgg Yàlla amatu leen lay nag. Mais nañu waxante dëgg, amatu leen lay de Benno Bokk Yaakaar. Dégg nga, léegi ci biir ku créé cas boobu noonu, créé nañ ci cas, rey nañ ci ay nit yu dul jeex nag. Cas boobu ñu créé, téye nañ ci passeportu jàmbur. Cas boobu ñu créé, dañ ko jël def ko seen poos. Dégg nga, ku ci luubal alalu Sénégalais, buñ la laajee rek nga ni Sonko. Réew mi daal moo neex. Ay waay Sénégal waay, non vraiment Sénégal neex na. Te terewul Sénégalais yaa ngi dox seen soxla, terewul Sénégalais yi ñii ñu ngi xeex di daas fanaanal, terewul daal jàmm mi ngi am daal. Kon waa Sénégalais yi, yéen Sénégalais yi, gàcce ngaalaama, parce que yéen xeet bu baax ngeen. Coow li kay dafa am lu juux ci ñun rek, lu ñuul, waaw, dugg ci soow mi, waaye xeet bu baax ngeen. Parce que xoolal ma imbécile yi, lii ñu fi def yépp. Dégg nga, Sénégalais yi tey Farba 7 milliards yooyu ngeen dégg ci yéen, ngeen defal seen bopp lépp mu leer leen. Heure bi fu mu génnoon wax dañ ko war a dem xaar ko ci buntu rajo ba, tegal ko paa. Waaw, tegal ko paa. Ma ne ko xaar ko foofu, tegal ko paa. Mais mi ngi continuer di dox soxlaam. Xaalis bi mu sàcc mi ngi ciy lekk, kenn woowu ko, parce que gouvernement bi fi nekk ñoom ñaar ñoo ànd créé cas. Dégg nga, di fen, di sosal ay gor ci réew mi ba noppi. Ñoom nag ñooy wëlbatiku nag, ndeysaan, ñoom ñooy wëlbatiku de, ndeysaan, di naan suñu sëriñ si. Te yéen yéen a toroxal sëriñ si, ndax sëriñ si taalibe yi dong la ñu am. Taalibe yi ngeen téye di leen toroxal, di leen tëj suba ak ngoon, waaw, ak di leen toroxal. Point barre, lii moo fi am.